Rahmatullahi barakaatuhu. Mbokk yi, comme niñ ko baaxoo di ko defee chaque mercredi, ñu ànd ak oustaz Moussa Cissé ci tomb bu am solo bi nga xamante ni boobu ba léegi ci la nekk, mooy di càmbar charte yi nga xamante dañ ko tër teg ko mu nekk ci tariqa tijaan. Nga xamante ni képp koo xamante da nga bëgg a nekk tijaan, charte yooyu lañ lay présenté, soo ko d'accordé nga jël wérd. Léegi nag charte yooyu, li tax ñu koy càmbar mooy nit ki lépp loo xamante daf ciy dugg, daf ko war a xam ndaxam dëppoo na ak alxuraan ak sunna wala dëppoo wut ak alxuraan ak sunna. Léegi charte yi fan yi yëpp ñu ngi ci woon, waaye démb waxtaan wi dafa am solo lool. Dafa jël ñaari charte. Benn charte bu njëkk bi, da ngay foog ne tijaan yi ñoom sax ñi ngi ci alxuraan ak sunna, waaye boo dégloo deuxième charte bi di nga xam ne ñoom alxuraan ak sunna dafa nekk penku, ñoom ñu nekk sow, tënkuwuñu ci alxuraan ak sunna. Loolu nag nekkul ay inventé, waaye ci seen téere lañ ko jëlee. Bokk na ci ar-Rimaax, bokkaat na ci beneen téere bi mooy Jawahirul Maani, Jawahirul Maani bu Ali Xarazim bind. Léegi nag moom lañ leen di bëgg a tegal léegi léegi nii. Xam naa dañ koy def deux séquences pour su ko defee waxtaan wi neex a déglu. Li ma lay fàttali mooy bul rater deuxième partie bi, ndax moom mooy tax nga gën a comprendre tijaan yi ne ñoom nekkuñu ci alxuraan, nekkuñu ci sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Barakallah fiikum wa jazakumullah xeyran.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kathira. Ñu ngi sant borom bi tabaraka wa taala, di ko dimbandikoo, di ko ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, musal ñu ci suñu ayu bakkan ak suñu ñaawtee fi jëf, di julli ci sunu sang bu tedd ba sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, di ñaan Yàlla dotti xewalam ak yërmandeem ak muccam ca moom, defal ko waa këram ak ay saxaabaam ak képp ko topp njubam ba ilaa yawmi diin. Di santaat borom bi tabaraka wa taala, del si waat ci sunu jataay bi nga xam ne dañ ci fàttaliwante, mu nekk jataayu laayante biir, ñu cay jàngat sart yi nga xam ne moo nekk ci tariqa bii di a tariqatu tijaaniya. Mu nekk nag jataay boo xam ne li ko tax a jóg rek mooy laayante biir ngir ñun ñëpp ñu mën a góorgóorlu jaamu Yàlla subhanahu wa taala ci loo xam ne day tegee ci xam-xam, day tegee ci alquran ak sunna, waaye itam mën a sori yi nga xam ne dañ koo sos. Sunu jotaay bi weesu jëloon nañ ñeenteelu charte bi ak juróomeel bi. Tey dañuy tàmbalee ci juróom-benneelu charte bi. Juróom-benneelu charte bi ci comme ni ko boroom Arrimaax toftalee, daf ne wasaadisu adamul amni min makrillahi taala. Nee na juróom-benneelu charte bi mooy ci sartay tarixa tijaan mooy doo wóolu pexem Yàlla, doo wóolu pexem Yàlla. Mu dal di indi aaya ji borom bi wax ne afa aminu makrallahi fala yamanu makrallahi illa al qawmul xaasiroon. Yàlla subhanahu wa taala nee na moo ndax ñoom dañoo wóolu pexem Yàlla? Kenn du wóolu pexem Yàlla lu dul ñoo xam ne ñu perte lañ. Charte bi daa bokk ci charte yi nga xam ne moom am na dalil. Moom charte bi am na dalil, ndax jullit bi moom dañoo sàkku ci moom mu bañ a wóolu pexem Yàlla. Comme aaya ji borom bi nee na ñi wóolu pexem Yàlla mooy ñi perte. Asaadi bi muy tafsir aaya jooju ci tafsiram day wax ne hadihi al ayatu al karima fiha min altaxwif al baligh ala anna al abda la yanbaghi lahu an yakuna aminan ala ma maahu min al iman, bal la yasalu xaifan wajilan an yubatala bi baliyatin tuslabu ma maahu min al iman. Ba wax ji jeex. Mu ne ay ju tedd jii de dafay tiital nit ki tiital bu jot ci ne jaam bi ak lu mën a am ci ngëm, lu mën a ànd ak ci ngëm Yàlla, du am.
Mu dal wala muy wóolu pexem borom bi tabaraka wa taala, waaye kay dafay ragal, du dëñ di ragal di tiit, ndax mu ngi ragal ne Yàlla subhanahu wa taala mën na koo nattu ci loo xam ne ngëmam sax day dem. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam newoon na nit ki dina jëf jëfu waa aljana ba digganteem ak aljana toll ni xasabu téere ba jiitu fa moom mu jëf jëfu waa safara dem safara. Kon loolu moom dafay tax ki gëm Yàlla day gën a tiit. Moo tax Abdullahi Ibnu Dinar wala Malik Ibnu Dinar da doon wax ne bokk na ci li ma gën a tiital mooy ñàkk gi ma xam sama tur fan lañ ko bind, ndax ci ñu texe ñi lañ ko bind wala ci ñu texewañ. Kon Asadi nee na kon nit ki moom toujours rek dafay tiit ak a ragal, ndax lu mëntu am ci ngëm xëy na du ca mucc. Mu ne moo tax nit ki du dañ di ñaan naan yow Yàlla, yow miy wëlbati xol yi, Yàlla na nga saxal sama xol ci sa diine. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku bëri woon di ñaan loolu, Yàlla yow miy wëlbati xol yi, Yàlla na nga dëgëral sama xol ci sa diine. Su ko defee muy dox ak a jëf ci bépp sabab boo xam ne daf koy muccal ci lu bon, ak bépp sabab boo xam ne da koy tàbbil ci fit. Mu ne nit ki daal fu mëntu yegg ci mbaax, fu mëntu yegg ci ngëm, du am mukk yaqiin wala muy am jàpp ne moom mucc na ba pare. Déedéet, loolu mooy mbiru ñi nga xam ne ñoo gëm seen borom tabaraka wa taala te xam ko. Moo tax Yàlla nee na walladina yu'tuuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un. Ñi nga xam ne ñoom de dañuy def lañu war a def, waaye boole kook seeni xol di tiit, ñu xam ne dinañ leen delloo ci seen borom. Suñu yaay si ne damaa laaj yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko waaw, aaya ji xanaa day wax ak ñi nga xam ne dañuy naan sàngara wala ñuy sàcc? Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ne ko déedéet yow bintu Siddiq, waaye ñi muy wax mooy ñi nga xam ne dañuy woor di julli di saraxe, ànd ak loolu ñuy ragal ne Yàlla du ko nangu, ñuy ragal ne Yàlla du ko nangu. Alxasanul Basri day wax ne jullit bi dafay jëf topp Yàlla yi boole ko tiit. Borom bi nee na walladina hum min azabi rabbihim mushfiqun, ñi nga xam ne dañoo tiit seen mbugalum borom, ragal ko. Alxasanul Basri mu ne jullit bi dafay jëf topp Yàlla yi boole ko tiit, mu ne waaye ab kàccoor moom day mooy Yàlla ba pare boole ko wóolu xelam mi dal. Kon liñ bëgg a wax rek mooy kon lii moom lu ñu sàkku la ci ab jullit, mooy adamul amni min makrillah, lu ñu sàkku la ci ab jullit. Lu koy tegtale ci ay tegtal bëri na, comme yi ñu tudd ak yeneen i ahadis sax ak yeneen i aaya yu koy tegtale. Kon sart bi leer na ne kon moom sart la boo xam ne am na dalil, waaye nag la ma la doon wax mooy bidaa, comme li yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxoon ci xadis Hudayfa, ñi nga xam ne dañuy indi beneen njub gu bokkul ak sama njub, dafay am loo nangu ci ñoom, am looy bañ. Nga waxoon naa la ay sart yoo xam ne moom amul dalil, nga ne sartaam ne waroo ziyaare ji beneen wëli bu bokkul ak tijaan, wali woo xam ne bokkul ci tijaan, kooku waroo ko ziyaare ji, sart boobu xam nga ne moom sart bu yàqu la. Waaye sart bii moom da ngay gis ne am na dalil. Loolu nag mooy dañuy jël caaxaan wala ay neen boole ko ak dëgg. Waaye ñoom tijaan yi nga xam ne wala Cheikh Atijaan yi mi nga xam ne ñoom ñoo sartaal sart bi ci seen tariixa bi, dañoo tàbbi fii ci contradiction yu metti. Mooy ñoom ci seen bopp dañuy wax wax yoo xam ne dafay woote ci al amnu min makrillah. Maanaam ñoom seen bopp dañuy wax wax yoo xam ne dafay woo nit ñi ci ñu wóolu pexem Yàlla moom ñuy wax. Loolu dinañ ci ñëw pour wane ne sart bi ñoom wax nañ ko de, waaye nag respecté wuñ ko. Te moom mi ko wax moom moo ko njëkk respecté wu di, waaye sax atta tijaan yi respecté wuñ ko. Loolu dinañ ko ñëw, donte la dañ koy wax nag ci kaw, ndax léeg-léeg nit ki day woote woo dara waaye fekk day def wala mu wax leneen lu dajji la mu waxoon.
Waaw mbokk yi, ñu ñoo ko dégloondoo, mu nekk loo xamante ni lu am solo. Gis nga foofu noonu dañ fa dëppook alxuraan ak sunna, waaye del xool ñu ñamal leen tuuti rek ci li nga xamante ni moom moo wuuteeg ñoom li ñu wax.
Li nga xam ne dafay wane ne atiyaani dafay woote ci al amnu min makrillah, mooy wóolu pexem Yàlla mii nga xam ne dañ ne ñàkk koy def daa bokk ci sart yi, ñoom seen bopp dañuy woote ci loolu, maanaam loo xam ne day dajji sart bi. Cheikh Atijaani dafay wax ci kuy jël tariixam.
Nee na ki jël tarixaam dafay bàyyi tarixaab yeneen sëriñ yi, donte ne nee na ni tarixaab yeneen sëriñ yi nag njub la, lu baax la, loolu kenn xamul lan lay nitu. Maanaam lii lu baax la, waaye boo bëggee ñëw sama bos nag da ngay bàyyi lu baax loolu ñëw ci sama bos te doo ci delluwaat ba faw. Waaye mu wax ne sarta boobu mu sartaal ne booy dugg ci tarixaam da ngay bàyyi yeneen wird tarixa yi jël bosam te doo ko booleeg beneen. Mu ne sarta boobu sarta la boo xam ne ci sarta la ci tarixa tijaan. Mu ne bal hada shartu masrutun fi tariqatina la gayra, dañ ko sartaal ci suñu tarixa, du leneen. Fa man araada duxula fi tariqatina fala budda lahu min hada shart. Képp ku bëgg a dugg ci suñu tarixa foo mu respecté sart boobu. May déglu lam ci teg, mu ne wala xawfa alayhi min saahibihi wala min gayrihi ayan kaana min al awliyaai al ahya wal amwaat fi dunya wal axira. Mu ne ki nga xam ne dafa bàyyi tarixaam ñëw dugg ci sama tarixa, bu mu ragal kenn, moo xam waajam bawoon la wala keneen ku mën a doon ci wali Yàlla yi, kuy dund kuy dee, bu mu ko ragal ci aduna ak àllaaxira. Mu ne wa huwa aminun min kulli dararin yulxiquhu fi dunya wal axira. Nee na ku dugg ci tarixam am nga sécurité, yow sa xel dal na, am nga sécurité ci lépp lu lay lor nag ci aduna ak àllaaxira. La min cheikhihi wala min gayrihi wala min Allah wala min rasul wala min rasulihi bi waadin sadiqin la xulfa lahu. Nee na yow am nga sécurité ci bépp lor bu lay dal ci aduna ak àllaaxira. Lor bu du bàyyeekoo ci sëriñ ba nga bàyyi, du bàyyeekoo benn ci beneen sëriñ, du bàyyeekoo ci Yàlla, du bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Mu ne lii de dig bu dëggu la boo xam ne du wutee. Waaw, léegi kii naka lay waxee ni ba pare ñëwaat fii ne la bul wóolu pexem Yàlla. Kii nee na sa tarixam ku ci dugg yow am nga sécurité, benn lor du la dal ci aduna ak àllaaxira, du bàyyeekoo ci Yàlla, du bàyyeekoo ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, du bàyyeekoo ci keneen. Léegi nag xam naa ne ab tijaan dana la wax ne la waaw, pourtant Cheikh Atijaani nee na yi muy wax noonu ci ngëneel yi, su fekkee ne nit ki da koo dégg ba tax muy tàbbi ci ay mooy Yàlla, loolu du ko jëriñ nangam ak nangam. Loola mooy ay tappale. Maanaam loola ci boppam mooy ay tappale. Maanaam Cheikh ban dalil la am ci ñemee taxaw naan sama tariixa bi ku ci dugg yow am nga sécurité, ab lor du bàyyeekoo ci Yàlla, du bàyyeekoo ci yonent bi, du bàyyeekoo fenn bu lay dal aduna ak àllaaxira. Loola kay boo ko waxee nit kay mooy kon yow dalal nga xelam ci wóoluloo ko pexem Yàlla. Ñaareel bi mooy bu fekkee dang ñoo bëgg a wax ne ñu loolu da nga koy wax nii rek, mais taxul nit ki warul wóolu pexem Yàlla, parce que dafa war a góorgóorlu ci jëf yi, bàyyi tere yi. Kon kay ne kon moom ñeneen jullit ñi mel noonu ñoo yem. Kon amul particularité bu mooy am. Bu fekkee ne da ngaa wax ne yow yi nga koy wax noonu yëpp ci ay ngëneel, teewul da ngaa bëgg mu sàmm ante ak digle yi, bàyyi tere yi, kon kay loolu moom lañ sant jullit ñëpp. Kon loolu dañ koy wax, waaye dañuy wax di weddiwaat seen bopp. Loolu moo tax da ngay fekk ci seen biir tariixa ay wax yu baree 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 bari yoo xam ne seex da koy wax, yoo xam ne dafay woon nit ñi ci alxasu ala al amni min makrillah, maanaam ay texte yu bari yoo xam ne dafay ñaax nit ñi ci ñu wóolu pexem Yàlla moom. Léegi wax naa la sànq bi mu wax ci ki nga xam ne moo dugg ci tarixam, waaye déglul ma wax la yeneen. Cheikh nee na wa laysa li ahadin min arrijali an yadxula kaafata asxaabihi aljanata bi xayri xisaab wala iqaab walaw amilu min aldunubi ma amilu wa balagu min almaasi ma balagu illa ana waxdi. Nee na amul kenn ci gaañi, ci góor ñi, amul kenn ci gaay yi koo xam ne mbooleem ay gaayam dañuy dugg aljana te kenn du leen xisaab, ak luñ mën a def ci ay bàkkaar, ak luñ mën a yegg ci mooy Yàlla. Nee na ñëpp taalibeem yépp ay dugg aljana te kenn du leen xisaab, kenn du leen mbugal. Mu ne loolu kenn amu ko kurul man. Cheikh nee na kenn amul loolu kurul moom, mooy moom rek mooy koo xam ne mboolem ay gaayam dañuy dugg aljana te kenn du leen xisaab, kenn du leen mbugal, ak luñ mën a def nag ci bàkkaar. Waaye léegi ku lay wax lii nga bëgg a taxaw naan kooku mooy taxawaat tey naan la yow bul wóolu pexem Yàlla, te moom moo la wax lii, nee na la loo mën a def ci bàkkaar teewul da ngay dugg aljana te kenn du leen xisaab. Te lii ku xam Ko xam di jëflante gars yi, da ngay gis ne dañ koy dund. Am na sama benn frère bu mos di jëflante benn waay, waa ji yoral ko xaalis. Muy kii ne rek waa ji xam naa ci dafay mel ne ku koy kafe naan ko: "Ah, fexeel daal ma fay la ko fii ci aruna." Waaye ab taalibe Cheikh moom, lu mu la yoreel bu la ko fayul fii ci aruna, perte nga. Loolu da ngay dégg ñu koy wax, parce que Cheikh moo leen wax wax yu mel nii. Kon wax yi dafay war ne kon dafa woote ci, dafa xas nit ñi ci wala ay taalibeem ci ñu wóolu pexem Yàlla moom nga xam ne moom la wax fii ne buñ ko def. Kon dafa wax ba pare, mais wax lu koy weddi. Parce que moom ay texte yu bëree bëri ci téeréem yi, ci ay waxam, mooy téere tijaan yi, ci yi nga xam dañ cey nettali waxu Seex, dafay ñaaxe ci wóolu pexem Yàlla moom.
Macha Allah, mbokk yi, déglu ngeen ko. Xam naa des na deuxième partie bi, dinañ leen ko tegal léegi incha Allahu taala. Su ko defee ngeen gis tarixa tijaan ni mu wuuteeg alxuraan ak sunna, penku ak soow. Des na de,